Muntaxa Mbàkke xafidahullahu wa raa wa ayyadahu wa nasra, di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko, barkeb maamam ja, barkeb guddi gi, barkeb alquranil karim. Waaye di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jiital ci nuyu bi ak ziyaare bi al imaam Amdi Fall mi dëkk ci koñ bi, teg ci mboolem kilifa yi fi teew ci biir xayma gi. Waaye tamit di nuyu waa daayira bi ñëpp te di leen ziyaara. Waaye tamit di nuyu mbooleem ku fi ñëw di kilifa ci xayma gi. Waaye tamit di ziyaara waa daayira bi ñëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di baalu ñëpp xaq tey baal ñëpp xaq, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal barke bi alquran. Mbokk yi, dañuy fàttalante rek, jiital ci suñu bopp, ñu xam ne guddi gi guddi la goo xam ne ngëneel yi kenn mënu koo wax, tuuti na lool ci heure bi nu am ñu ciy wax sax lu xaw a bari, ndaxte ngëneel yi moom kenn mënu koo lim, wax dëgg Yàlla am, ndaxte koor màgg na màggaay goo xam ne borom bi subhaanahu wa taala nee na man maa koy fayal sama bopp, du ma ko yónni benn malaayika mu koy fay. Kon moo ko fonkal boppam, moo ko rëddal boppam, moo koy fayal boppam. Kon lu mu fonk la. Lépp loo xam ne doomu aadama def na ko ci aw yiw, dana am ñu ko bind. Wa inna alaykum la xaafidin kiraaman katibin yaalamuna ma tafaaluun innal abraara la fi naim. Gaa yu baax yi nga xam ne ñu ngi woor, ñu ngi ci xéewal yi. Waaye wa innal fujjaara, naka ña ca des moom, la fi jaxiim, ña ngi ci sawara si, sawara ya la ñuy dugg, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi bind jëf yi, waaye am na koo xam ne dana ko yónni muy fay doomu aadama yi. Waaye koor moom yónniwu ko benn malaayika, moo ko fonkal boppam, moo koy fayal boppam. Waaye mu dajee génn guddi gu màgg, du guddi gu laylatul xadar. Yàlla borom bi def daaira Nooru Daarayni bii ci koñ bi muy seenu bis, ñu tippoo woon ko, waaye ñaan ko Cheikhul Xadim ci barkeem, suñ borom defal ñu ko, ñu koy taxawee. Muy guddi gi nga xamee ne moo gën ci guddi yi, ñun ñëpp xam nañ ko. Muy guddi gi nga xamee ne borom bi subhaanahu wa taala ca sidratul muntaha, malaayka yépp jëre nañ ci Aïcha mu wax xadis bu gudd ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sidratul muntaha de ak garab la, maanaam ak déem la. Banqaase nag laa yaalam illa Allah, kenn xamu ko. Banqaas bu ñu nekk ab malaakaan ca taxaw, banqaas ba ca digg ba Seydina Jibril alayhi salaam moom moo nekk ca ba ca digg ba. Bu Laylatul Qadr ñëwee, borom bi subhaanahu wa taala day wax Jibril na ko àndal ak malaayka yi ngeen wàcc ci kaw suuf. Su ngeen demee ci kaw suuf, ngeen ànd ak sama jaam yooya fa nekk, muy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen jéggalul, di ànd ak ñoom seen cant ga, di leen seedeel aw yiw. Su ko defee ñu am aw yiw wu rëy ci guddi googu nga xam ne moo gën junni guddi. Kon wax na ko ci alquran: inna anzalnaahu fi laylatil qadri tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha. Loolu rek laa ci soxla woon. Kon malaaka yi dañuy wàcc, muy lu wér. Soxna Aysa nee na malaaka yi danañ wàcc fépp ci pàkk suuf yi, ba mu des foo xam ne am marché la, fi ñoom galasaw di nekk marché, malaayika yi du fa wàcc. Kon marché lu jara seetaan la. Du wàcc ci église, foofa noonu sunu yeneen mbokk yi di jaamoo. Malaaka du wàcc foo xam ne ak jaras dana fa am, muy wayam loolu ñuy yëngale jóolooli bokk pour ñëpp xam ko. Malaaka du wàcc foofu. Malaaka du wàcc ci biiru duus fu ñuy faje aajo, malaaka du fa wàcc. Kon malaaka dana wàcc ci kaw suuf, ànd ak doomu aadama yi di dundal guddi gi comme ni ko doomu aadama yi du dundale wala lu ko raw, di sàkkul doomu aadama yi yiw, waaye tamit di leen ñaanal njëggal ca kanamu suñu borom, waaye tamit di leen seedeel ne ñii woor nañ weeru koor wi, waaye tamit dundal nañ guddi gu màgg gi. Boo ko defee borom bi subhaanahu wa taala jàpp loolu. Kon loolu ngëneel la ci guddi gi. Malaaka yi nag danañ saafonteeg ku ne, ku nekk malaaka yi danañ saafonteeg yow. Bu dee sab xol set na, Ndax borom bi subhaanahu wa taala nee na bu doon wàcc ci àdduna, ci ñett lay wàcc, muy masjidul haram, makkatal mukarrama, ca Kaaba ga. Beneen bi ci topp muy jumaa yeeg jàkka yi, ndax sun borom moo ko moom. Ñetteel ba mooy xolub jullit bu sell. Kon jullit boo xam ne sa xol sell na, malaaka yi danañ saafante ak yow. Soxna Aysa ne ni nga ko yëge, sa yaram danga toog ba mu yàgg sa yaram daw, nga yëg ko, am lu yëngu ci yow, nga xam ne xel malaaka yaa ngi saafante ak yow. Wala nga dégg kenn ko wax kàddu gu am solo mu yëngal la nga jooy ca, wala nga dégg kuy jàng nga jooy ca, wala nga dégg kuy waaraate nga jooy ca. Waaye daal malaaka yi bu ñuy saafante ak yow moom faaw nga yëg ko. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaye mu tombe génn guddi gu màgg, muy guddi goo xam ne guddi gu màgg la. Xam ngeen ne suba insha allahu rabbi am na anniversaire bu mag bu lislaam am, anniversaire bu mag bu lislaam am, muy xazwatu badrin alkubra, xare Badar. Ku ci nekk xam na ne ci fukki fan ya ak juróom-ñaaree la nekkoon. Kon suba feet gu mag la, guddi gi guddi gu màgg la. Amaan na beneen ngëneel muy daje guddi gu màgg ngoo nga xam ne moo njëkk ci xare ci lislaam, di xare bu màgg, alayhi salaatu wasalaam jiite woon ko. Guddi googu mi ngi nekk fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor, waaye ci ñaareelu gàddaay, ci ñaareelu atu gàddaay gi, bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee Màkka ba dem Madina, am fa ñaari at ci la am. Ñii nettali jàpp nañ ne ci Isa alayhi salaam mi ngi nekk 13 mars 624. Kon ci 600 at ak ñaar ak ñeent, 600 at ak lu teg ak 24 ci 13 mars ci Isa ci weeru tubaab la woon. Kon mu nekkoon lu màgg loo xam ne rëyoon na lool, wax dëgg Yàlla am, ndaxte wax nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajutoon sax pour xare ji, dafa demoon pour kari njëgg ma. Kon daal di ànd ak 313, am ñu ne 314, moom la àndaloon ak ñaari fas képp, moom alayhi salaatu wasalaam. Ñim dajeeloon duñu dur ñu tudd seen tur, ndax ñoom duñ ko jar ci bis bi, ndax guddi gi màgg na màgg goo xam ne buñ leen tuddee amaana Yàlla am lu mu leen teggil. Nekk 1000 ak lu teg. Am ñu ne am nañ 100 fas, am ñu ne amoon nañ 200 fas yu ñu àndaloon. Kon lim boobu rëyoon na lool. Waaye ba pënd ba wuree, pas-pas ba ba mu jógee, 313 dàq nañ junni ya, rey nañ ca junni yooyu 70 nit, jàpp ca 70 nit. Kon bis boobu bis bu màgg la. Waaye tamit ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 14 nit ñoom lañ ci faat ca bis bu màgg boobu noonu. Ñi jóge woon Makka ñëw Madina ñi ngi nekkoon juróom benn. Waaye tamit ñi dëkkoon Medina teeru woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waa Ansaar ñi ngi nekkoon juróom ñett. Kon loolu lépp xewoon na ci bis bi. Mu tombeek beneen guddi, muy guddik aljuma, di guddi gu màgg, guddi goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jullit bu ci faatu kenn du ko laaj ci biir bàmmeel. Muy ñaari malaayika yooyu nga xam ne malaayika sax dañ leen ragal, muy Munkir ak Nakir. Malaayika yi sax dañ leen ragal, xattaa doomu aadama yi. Kon ku faatu ci guddi gii du guddik aljuma, du dajeek ñaar ñu nga xam ne bu ñuy wax seen gémmiñ day génn ay ferñeent, seen kàddu yi mel ni dënn, ni ko Sëriñ Tuubaa waxe, ñu raglu. Kon di guddi gu màgg. Waaye tamit subaat di bëccëg goo xam ne ku ca faatut kazalika. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dundal nga guddik àjjuma ak bëccëg ga ba àjjuma ji delsi, bu bàyyee bàkkaar yu mag yi, sun boroom du ko bindal benn bàkkaar bu ndaw bu mu def, lu mu def Yàlla jéggal ko ko. Kon taxawu àjjuma du lu am solo. Guddi geet màggaat, ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne taxawee nga guddi gi laylatul qadar, gëm Yàlla, sellal sa xol, defe ko nan ko santaane, teewlu sun borom subhanahu wa taala dana la jéggal say bàkkaar yu njëkk Ak yu mujj. Kon set nga wecc. Man xaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban guffira lahu ma taxaddama min zanbihi wa ma taqar. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax, muy guddi gu màgg. Su ko defee ñu sant bu baax sunu kilifa yi fi teew, jiital ci al imam comme niñ ko tàmbale woon, waaye Baye Ndiaga Mbaye di ko ñaanal moom itam sunu borom subhaanahu wa taala mu dëgëral ay tànkam ba yitte yi muy doxal Cheikhul Khadim di ko doxal njaboot gu mu mën koo dox. Ndax ku ci nekk xam na ne mook Baye Ngagne moo jiite woon sunu kilifa yi nekkoon ci koñ bi tey taxaw daayira bi na mu gën a rafete. Waaye tamit ñuy sant Baye Dame Ka. Baye Dame Ka ñu ngi koy sant bu baax a baax, danañ ko tudd. Lettre yi fi ñëw nag ñu ngi jéggulu pour tudd ko, di tudd tur naan diw indi na, diw joxe na, déedéet. Waaye dafa am cër boo xam ne faaw ñu tudd ko, mooy kër Baye Dame Ka, ñetti kuréel yi nga xamee ne moo nekk ci daayira bi, guddi gu jot wala musta toog ñaari guddi wala génn guddi goo xam ne demuñu këram di ko yëkkati, di fa yëkkati ay xasida, di fa répété. Léeg-léeg sax ñu bii coog mbaalo mu génn moom kilifa gi fàttali ñu yeeñu. Kon yaatal googu mu am ci këram googu bàyyi ko daayira bi, daayira bi amel na ko sant gu rëy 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 rëy. Sunu président dana ci ñëw insha allahu taala. Waaye tamit di sant Baye Ngañ Fall moom Serigne Naar, ndaxte daayira bi bi muy wut bagaasam yu bari yi mu am, muy baas beeg yépp di fay place muy xaw a cher, ba mu ko déggee dane sama kër gi fii yaatu na, mën naa leen koo jox lillahi taala, du ngeen ci fay dara, ngeen defar ko dañ fa seeni bagage. Loolu tamit jëf la joo xam ne jëfal na ko daayira bi, faaw ñu wax ko. Waaye tamit di sant alxaaji Jabel Gay, naam dem na màkk, xam naa gayeen bu dem màkk moom mooy loolu, ndax gay la sant. Am na lu mu liggéey lu am solo ci daayira bi, muy ndox mii ñu naan, li mu fi andi ci ndox kenn mënu koo lim, te it ji mënu koo lim. Kon moom tamit ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaye waroon nañoo jiital ci sant gi nag Serigne Cheikh Koumba Jenn, ndax moom ni mu taxaw daayira bi ëpp na, ni mu nemmeekoo daayira bi ëpp na, ni mu joxee yitte himma mboolem doomu aadama yi, rawatina tuttànk yi ëpp na. Kon war nañ koo jiitaloon ci sant gi. Waaye di sant Serigne Mbacke Jenn moom itam di kilifa ci koñ bi ci ay at, sorewuñu ko, waaye muy ku dis gann ci baatin, baax lool, yaatu lool, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaye di tamit di sant Serigne Serif Jenn bu baax a baax, gis nañ liggéeyam ak taxaw gi mu taxaw daayira bi. Waaye tamit di sant sunu wayjur yu jigéen yi, ndaxte ñoom daayira bi tey taxaw nañ ko bu baax a baax. Sunu wayjur yu jigéen yi, su ma ko waxee ñëpp mën nañ cee gis seen bopp, waaye bu ma jëlee genn wàllu mbootaay yaabu sa sàmb, jiital yaabu sa sàmb rek, mel na ni sant naa ñépp, ku ci nekk liggéey ba benn la. Ndax kat am nañ benn mébét munu mébét, ñu ngi leen koy ñaanal suñu borom bàyyi leen fi lool ba déwén ak jàmm ñu fekk ko ñun ñëpp, kenn bañ a manqué. Loolu ñu bëgg ñu bàyyi leen ko ñu def ko insha allahu rabbi, yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Def nañ fi liggéey bu am solo, andi fi àdde ju takk, sunu président dana ci ñëw insha allahu rabbi. Waaye tamit di sant soxna Boussa Ndiaye moom itam yor mbootaay gi, Boussa Ndiaye baaxe, gis nañ ab liggéeyam moom itamit kadaalika am na solo lool. Mébét yi ñuy bëgg ci daayira bi ñu ngi leen koy ñaanal suñu borom bàyyi leen fi ñëpp ñu fekkee. Ndax daayira bi ëllëg kat koo xamee ne daanaka budget boo teg da nga romb 1 million. Kon bu daayira bi bu ñëpp taxawoon ci daayira bi jàppale ñu, daayira bi mën naa am kër gu mag goo xam ne ay bagaasam dana ci dugg. Kon ñoolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Waaye di sant yaa ndaag géey, sant gu amul àpp moom itam, ndax liggéey bu am solo bi mu def ci wàllum dugub, lépp lu ñu soxla woon mu jaayante ko lillahi wa rasulihi. Ba mu xalaatee ne sax day néew, fexe na ba yokk ko ci dooleem te yàlla rekk tax. Kon moom itam ameel nañ ko ak sant bu baax a baax. Waaye tamit Di ñaanal sunu kilifa yi nga xamee ne daaw wala daaw jéeg laylatul xadar fekkoon na leen fi. Ñu jiital ci sunu wayjur, sunu kilifa Baye Xaadim Njaay, di wayjuru sunu président Goumba Njaay, di ko ñaanal sunu boroom oyofal suuf ci kawam te yokk ay leeram te xéewalam ci bis bi mu fekk ko fi. Sunu yaay soxna Njéeme Njaay, yaay wayjuru Youssou Ndoye, amoon yitte lool ci doomu aadama. Saa boo ko nuyoo mu laaj la kilifa ya, jaar ci saw sant, fàttewutoon kenn. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam borom bi subhaanahu wa taala mu oyofal suuf ci kawam. Sunu mag tamit di dëkkoon ca kër ga, duñ ko fàtte mukk, liggéeyu lu am solo ci daayira muy Sëriñ Xaadim Ndoye. Di sant sunu wayjur ba yaata sàmb, di ko ñaanal bokk sunu borom oyofal suuf ci kawam, ak soxna Fan Njaay Galas, moom itamit duñ ko fàtte mukk, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, seeni xéewal fekk leen fa ca barzaqul muhammadiya. Ak Sëriñ Baye Faye mu dëkkoon ci kër gi ci sunu wet, daana teewee guddi gi. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam bu baax a baax a baax, suñu boroom oyofal suuf seen kaw. Kon loolu ñu ngi leen ci ñaanal ñooñu, waaye di sant suñu kilifa yi nga xam ne ñoo tëddandi, Baye Malick Ndoye ak ñeneen ak ñeneen, suñu borom fëgg seen dënn, daanañ fekk bis bii te tey ma nga noonu ca néegam, yàlla na ko suñu borom yëkkati bu baax a baax. Ak suñu kilifa Baye Ndiaga Mbaye teew na, man mani na ba ñëw, waaye ñi ngi jéggalu bu baax ci teewaay gi ak coono bi ñu ko teg. Kon ñu góorgóorlu bu baax a baax, fàttali waat li ñu fi andi. Li ñu fi andi muy laylatul xadar, guddi gi la ñuy màggal. Am na ay ñaan, am na ay julli. Soxna Aïcha nee na képp koo xamee ne teewe nga guddi gi laylatul xadar, ñaan nga képp mën nga yor sa course di ko wax, muy allahuma innaka al afwa tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahuma innaka al afwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yomb na. Képp koo xam ne yor nga sa course nga koy wax, boo ko waxut ngay, boo ko mënut ngay jéggal suñu borom subhanahu wa taala. Astaghfirullah yomb na. Soo ko mënut ngay tudd suñu borom, zikrullah, laa ilaha illallah yomb na. Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli ala sayyidina Muhammad yomb na. Kon daal képp koo xam ne teew nga guddi gi, sellal sab xol, yaatal sab dënn, da nga saafonteeg malaayka yi ak noo mën a saafonteeg ñoom, ndax ñoom ñi ci kaw suuf di dundal guddi gi, tanazzalul malaikatu wa ruux fiha. Kon su ko defee rek, loolu lañ doon kuusee bis bi. Su daayira bi kuréel 3 gi yéegee ba def seen liggéey, sëñ Thierno dina jëlaat parole bi incha allahu rabbi. Waaye ñu fàttali bu baax nag ci liggéeyu daayira bi, ndaxte daayira bi ku ci nekk xam na ne ñetti kuréel la, ñetti kuréel. Ñetti kuréel moom moo am ci daayira bi. Kuréel 1 mooy mag ñi, kuréel 2 ak kuréel 3. Kon kuréel 3 gi moom mooy yéeg, Baye Salihu moom moo ko jiite, di jàmbaar nekkoon Xelkoom, di tuut tànk nag, ndax 1995 la gane jamono, te moo jiite kuréel gi, jiite njàng moomu. Te kuréel googu kat dafa meññee ci kuréel 2 gi, waaye meññee ci kuréel 1 gi. Kon ab liggéey bu am solo daayira bi mi ngi koy def. Waaye daayira bi yaatal na yaatal goo xamee ne ñi nekk ci kuréel gi rekk doyut, ndax am na ñeneen ñuy liggéey liggéey bu am solo. Ndax Serigne Khadim Thiam moom Baye Ibrahima Thiam moom itam di tuut tànk, 2001 la gane jamono. Podium bii moom moo ko defaral daayira bi, baas bi décoration yëpp moom moo ko liggéey, ak di li ngeen a gis nii ci digg bi ci kuréel gi yëpp moo koy defar, ànd ceeg sawar akuk bëgg di gone. Kon mi ngi wone ne daayira bi xale yi ñi ngi liggéey, ndax ñun ñii suñuy mag ñoo fi sosoon ñoom daayira bi. Ñenn ñi liggéey nan, ñenn ñi ñi ngi fi. Gis naa fi ay kilifa yoo xam ne ñi ngi fi teew, ñëw nañ ba ci man ne ma lii ñun ñoo ko waroon a def. Kon Pape Diouf, Pape kii mi ngi nii toog, Moom Baye Modou Diop ne ma lii ñun ñoo ko waroon def, ñi ngi sant bu baax, mi ngi sant xale yi bu baax. Kon ñun itam ñi ngi yor parole yi di wax ni suñuy rakk rek ñoo fi nekk, te it ëllëg ñoo koy donn. Ñun ñu jóge fi liggéey wala kër jatt ñu wala ñu jóge fi dem barzaq. Kon liggéey bi mi ngi dox ndax xale yi ñoom ñoo ko tawu, ñu ngi koy gaaral sunu kilifa yi. Sëñ Basiiru Tuubaa mi muy Bas, nga xam ne moom wàllum technique moom moo ko yor ci daayira bi, ndax locaux yi ngeen gis fi yëpp ñu koy def ci baaful yeeg ak turu nooru daayira bi nga xam ne mi ngi dem ci internet bi ñëpp di ko gis, moom mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, moom Serigne Bass Touba mii. Kon moom itam loolu tamit dañ ko ci sant bu baax a baax, di ko gërëm. Tey gone la ndax 98 la gën a jamono, kon xale yi ñoo tawu daayira bi. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndaxte lii dafa bokk ci développement, dafa bokk ci lu Yàlla suñu borom déyante woon ak doomu aadama yi. Ndaxte bi mu fi bàyyee malaaka yi ne leen jóge leen ci kaw suuf, doomu aadama laa fi indi. Malaaka yi dañ ne ko da nga fi indi kuy rayante ko tur deret ko jëw. Mu ne leen déedéet, def damaa xam lu ngeen xamut, ndax def naa ci kaw suuf loo xam ne yéen soxlawu leen ko. Or xamu leen ko, du ngeen ko takk. Jamaa du ngeen ko takk. Téléphone xamu leen ko, internet xamu leen ko, te loolu lépp mi ngi ci biir suuf, te suñu borom subhaanahu wa taala doomu aadama la ko xamal. Kon moom itamit côté boobu, pàcc boobu moo ko yoral daayira bi, di ci liggéey liggéey bu am solo. Serigne Cheikh Diouf moom itam ñu ngi koy sant bu baax, doomu yaa bu sa sàmm la. Ah, Baye Cheikh Diouf di way juróom mi ngi noonu, moo njëkk ci baas bi. Moom wàllum liggéey bi nga xamee ne kuréel yi, benn kuréel 1, kuréel 2, kuréel 3, lépp moo ko jiite. Muy xawma conservatoire lañ koy wax, xawma jamaa boobu yëpp moo koy jiite. Lépp lu ñuy def mi ngi jaar ci loxoom, lépp lu ñuy waxtaan mi ngi jaar ci loxoom, fépp fu ñuy dem programme mi ngi jaar ci loxoom. Ba xasida yi nga xam ne sax daayira bi mi ngi koy, kuréel gi mi ngi koy jàng, ñoom ñoo ko cotisé seen loxo, defarlu ko, jaayante ko, di ko liggéey. Moom Serigne Cheikh Diouf moomu, te mi ngi gane jamono 92 moom itam. Kon gone la, kon ñu xam ne gone yi rek moom moo tawu daayira bi. Koo xam ne moo ci féete mag mën nañ koo lim, muy Serigne Maguette Diouf. Moom 86 la gane jamono, 86, 87, 88, 89 Serigne Saliou. Kon moom daanaka ci ayu Serigne Saliou la bokk. Kon moom itam gone la. Wàllum xaalis bi mu ànd ak Serigne Khadim Ndiaye, rakki Guma Ndiaye, ñuy liggéey liggéey bu am solo. Teg yi nga xamee ne mooy jaar ci daayira bi ci seen loxo lay jaar. Moom itam muy jóge fu sori, nga xam ne dana dox 2 kilomètre door a ñëw daayira, te chaque jour moo njëkk ci daayira bi. Fonk daayira bi loolu, bëgg ko, te it mu jiite ab daayira bu mag te fa muy liggéeyee. Moom Maguette Diouf moomu, pàkk ba daayira bu mag la fa jiite, mais terewut daayira bii la jiital ci lépp. Kon moom itam ameel nañ ko ak sant, ameel nañ ko ak ngërëm. Waaye ki nu waroon a jiital muy suñu président, moom itam nee na 88 la gën a jamono, waaye moom mag fuuf, muy Guma Njaay. Moom Yàlla dafa dogal ne dafa war a sant bu baax, ñun itam ñu sant ko. La suñu borom subhaanahu wa taala waxoon jullit yi, mu ne jullit yi dañuy def lu baax di ko digle, waaye di tere lu bon, waaye tamit di bàyyi lu bon. Ñoom jullit yi luñ cay amee gërëm nañ Yàlla, suñu borom gërëm leen. Kon Gumba Njaay dañ koy sant mu sant nu, ndaxte saa bu ñu jébbale jël suñu daayira ba ñëw, saa bu ñu jébbale bay daayira ba ñëw, Yàlla day dogal ne bu ñu tasaatee lépp bañ a dañuy tegaat poste yi, ku ci nekk say poste, Yàlla day dogal ne ci barkeb Serigne Touba bant bi day dalaat ci kaw mu jiitewaat daayira bi. Kon loolu taxsis la, lu Yàlla def la, na ko sante borom bi subhanahu wa taala. Kon Serigne Goumba Ndiaye moom itam di président, waaye tamit Serigne Djili Diouf nga xamee ne lépp loo xamee ne xaalis la bu ñuy dajale, moom lañ koy jox mu bind ko yóbbu ko ca banque ba, ànd ceeg Serigne Mamadou Sall. Nga xam ne daayira bi dem na ba nga xamee ne keesam déggatu ko kenn mu nekk ci ay loxo, da koo jël am benn compte bu mu ko ubbil di ko fa dugal. Loolu mi ngi jaar ci Serigne Djili Diouf, moom 90 la gën a jamono, moom tamit du gone. Kon daayira bi ay xale rek ñoom ñoo ko séq. Waaye tamit Serigne Ndiaye mi nga xam ne moo yor wàllum rajo yi, at mu jot rajo yi mu ciy liggéey liggéey bu am solo. Ban sosee daayira ba nëg ni moo yor rajo yi, fexe na ba wut xam-xamu rajo ba am xam ci dara, di ci sonn, di ci dégg sax lu ko naqari, ndax léeg-léeg sama classe gi ne ko li ñuy financé ci rajo yi dafa bari lool te gisuñu dara ci rajo yi, te terewul day muñ, bëgg ko, di ko def na mu ko bëggee. Moom itamit Baye Ousmane Ndiaye di way juróom, yaamaram xuma di way juróom, bàyyi moom itam du ko baax, ku bëgg daayira bi, koo xam ne fu daayira bi taxaw ba jàng, bu ko fekkee mu sant ñu, gërëm ñu, ñaax ñu, te loolu rek la kilifa war a def. Te 89 la gën a jamono. Kon ak ñeneen ak ñeneen, Serigne Thierno Tine bi ma langal, nga xam ne moom itam bokk na ci kuréel gi, di Baye Fallou daara ji, di Baye Fallou Nourou Daara ni, di dox nag liggéey bu am solo ci digganteeg suñuy dëkkandoo ci daayira yi nga xam ne ñoo bokk benn liggéey bu ñuy liggéey. Ndax bu ñëwee dana ñëw présenté daayira bi nga xam ne moo fi teew, ndax yàgg na fee ñëw, juru sax ñu leen présenté, ndax ñoom yàgg nañ fee ñëw, waaye incha allahu rabbi dana yaatal. Su ko defee loolu di ak cant goo xamee ne maa ngi tuub, boo xamee ne dama ko doon fàttali sunu kilifa yi rek, di ko kuuse jotaay bi, nga xam ne liggéey bi am na solo lool. Suñ paree, sunu président dana jël parole bu ci kanamee incha allahu rabbi. Baye Ndiaga Mbaye bu kuréel gii jàngee kuréel 3 gi dana jël parole ak Baye Ngañ Fall incha allahu rabbi, ndax ñoom naka jekk noonu lañ daañu def, duñu soññ, ñoom itam danañ jël parole. Ñi ngi xaarandi sunu gan yi nga xamee ne ñoom lañ dara jaale bis yi, te danañ ñëw incha allahu rabbi, ñi ngi leen di séentu. Kon leneen ak leneen des na. Waaw, bu ëllëgee kuréel bi dañuy jàng. Kon bu ko defee maa ngi tuub bu baax ci guddal gi. Waaw, waa sopp sëñ Fallou dama ko bëggoon a bàyyi ak Serigne Thierno, ndax liñ ciy dox dafa am solo lool. Kon dama ko bëggoon a jox parole bi rek incha allahu rabbi, mu am lu mu ci tàbbal. Bu ko defee kuréel 3 gi ñëw yéeg, bu kuréel 3 gi yéegee bu paree, Baye Ndiaga Mbaye dana jël kàddu ak Baye Ngagne Fall. Noonu lañ koy doxalee incha allah. Am na yeneen xasida mbindum Serigne Touba mun leen bëgg a fàttali ay bind wala ay tomb, waaye tamit ay ngëneel ci guddi gi incha allahu rabbi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.